Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax, chers internautes, ñu ngi leen di béggewaat naan leen egsiwaat nañ ci émission bu mag boobu di Fësal Tubaar Fakàlla. Nee naa leen ñu ngi biir Kër Massar, ndax nee naa leen ñoom ñoo ko moom Tubaar Fakàlla. Mais tey dañu fekk si tey waa Mama Makeup, ah c'est Papi, moom lañ fekk si tey ci biir këram, fekk si ko ci boutique am bu yànj boobu, mais wéetu fi benn yoon, dafay nekk ak nag xale boo xam ne Tubaar Fakàlla saa su nekk moom it mi ngi ci liggéey bu rafet bi. Mais balaa boobu dañuy daal di ziyaaraat kilifa diine, kilifa aada, baaluwaat ñëpp ak baalaat ñëpp ak tamit, di jéggaluwaat bu baax a baax, di ñaanal ñi tawat suñu borom yëkkati leen, ñi nekk si prison yi suñu borom delloo leen seen biir njaboot, ñi nekk dëddu suñu borom yërëm leen, seen alaaxira dàq leen seen àddina. Ñuy bëggewaat bu baax a baax, di ñaanaat ci réew mi jàmm ak salaam. Nee naa leen tey ñëw nañ ci tey Mama Makeup chez Papi, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci produit yi ñuy liggéey ak ci produit yi ñuy jaay. Chaque jour nag ngeen gis xale bi ci live bi mu koy yëngal. Nee naa leen Papi bi nag moom moom Kër Massar, ndax moom la fi xale yi jox bopp, mu nekk ci liggéey bu rafet nag, nekk xale waaye dóor waar rek la woote, doxul ci daraay lu waye di. Mais balaa boobu dañ koy daal di jox sunu micro mu nuyoo, bu ko defee dina leen présenter ay xeetu produit am. Xale jigéen ñi nag bëgg nañu lu baax lool, bëgg nañu tamit diw yu baax yu meilleur ci yaram. Période bii nag dafa nekk période sedd, yaram dafa war a liis, war a rafet, war a jekk, ndax mbooye bi tamit da cee ànd. Te nee naa leen soo leen ñëwee ci Mama Makeup chez Papi di ngeen am produit yu baax, produit yoo xam ne qualité la. Ah kon jaratul ngeen di sonn. Mi ngi fii biir Kër Massar nag, xale bi nee naa la da koy lëmbe saa su ne. Papi, maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee.
Delloo ziar moom itam.
Noo def?
Maa ngi sant bu baax baax, alhamdulilah.
Tey Jàmmaarloo TV dafa ñëw fekk si la si biir kër gi, fas yéene waxtaan ak yow ci liggéey bi, commencement ba mu egg si fii.
D'accord.
Mais Papi, nga nekk xale yombul nga liggéey benn liggéey ba tey nga teg sa loxo fenn fi. Lan nga fan nga tàmbalee tey ba yegg si fii ba samp place bi?
D'accord, bon, balaa boobu nag, comme ni nga ko defee rek. Waaw, damay nuyu ñëpp ñiy seetaan seen internet yi ak ñi nga xamante ni mooy suñu ay cliente, parce que tey bu naan Papi démb ak Papi tey dafa am jaar-jaar comme ni nga ko waxee. Donc maa ngi nuyu ñëpp, xam nga, di sant Yàlla, xam nga, di ñaan Yàlla affaire tamit daal di gën a yokk daal. Aha, waaw, c'est pas facile nag, comme ni nga ko waxee, nga nekk jeune entrepreneur, nekk xale ak ku nekk xam na ne jamono fi mu toll léegi ngay góorgóorlu, nekkoon benn étape, xam nga, jóge étape A boobu dem étape B, xam nga, yooyu nekk na loo xamante ni vraiment c'est quelque chose boo xamante ni yombul. Donc dañuy jël lépp di xam nga di sant Yàlla rek, xam nga, di wane daal lépp daal suñu borom daal moo ñu ko kàttan la daal.
Am na solo, yéen a dégg kàddu yi. Mais Papi, tey tëboo tëb rek samp place, da nga mbappat ba yegg si fii. Nga doon tàmbale ci produit yi ngay jaay, da nga ko doon def porte à porte pour nit ñi xam la, wala nan nga doon tàmbalee ba yegg si fii?
Waaw, bon, boutique bi nag wala sama cas, man li ma dugg ci wàllum commerce bokk na ci Covid bi. Waaw, période Covid bi ku nekk xamoon na ne jàng bi et tout dafa arrêté woon. Moment boobu noonu nag man dama nekkoon mooy sama soxna tey kii ba kooku mu nekk tamit jigéen boo xamante ni vraiment ku jàmbaare la. Moom lépp lu may def rek man moom laa si jiital, parce que man ak moom Yàlla dañu boole, Yàlla dañu boole, ñu yàgg ànd di yàgg def lu nekk. Donc ci période Covid bi dañ doon jël ay produits, parce que moom daa am possibilité di voyager, di dem di ñëw def ay vente. Man nag ci milieu boobu noonu tamit dama si doon yëngu bu baax di jaay. Ku xam Papi xam ne Papi yàgg na ak jaay. Maintenant mois boobu noonu muy doon ay bagages yu bari, ay fond de teint, si lañ commencé ay fond de teint, maquillage quoi, ay fond de teint, ay poudre lañ commencé di ko jaay, di wër di ko jaay ci ñu am tur, ku si mel ni ay, par exemple, bëgguma sax def pub, mais bon, naa wax garaawul, xam naa rek moom may loolu, ku si mel ni ay King Makeup ak HLM ci marché boobu noonu. Tàmmoon nañ ko trop def yóbbu suñu ay bagages di ko wër di ko jaay en gros, di dem, affaire bi di gën di dox. Par la suite nag, bon, dem nañ ma tenté voyage génn, mais xam nga ku nekk xam na ne voyage moom da ngay tenté rek. Voilà, affaire bi daal di see demee comme ni ma ko bëggee woon daal. En quelque sorte si laa ñëw ma daan ne ko pourquoi pas léegi ñu taxawal business boobu, comme ñoo ngi ci doon gis suñu bopp. Xam nga, petit à petit ñu commencé, xam nga, par ay maquillage nag lañ commencé woon. Moo tax mooy tur Maman Makeup bi, parce que maquillage la woon, wàllu maquillage la ñu doon jaay. Mais petit à petit, ku nekk xam na ne États-Unis produits yi skincare yi moom fa la wulee ñaay quoi. Donc ñu am possibilité woon doon dugal ay quelques produits, bokk nañ ci marque CeraVe. Si lañ commencé Roche-Posay. Après affaire bi dem di dem di dem ba à la fin ñu daal di gën a focaliser wu ci li nga xam ne mooy domaine esthétique ak domaine skincare daal. Mais terewul ba léegi nii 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 maquillage bi aussi ñoo ngi ci quoi, maanaam dañu boole les deux, di jaay wàllu skincare ak wàllu maquillage. Moo waral turu Maman Makeup et Skincare.
Voilà, c'est ça.
Am na solo ci leeral bi. Mais Papi, tey nga ne sa soxna moo la dooleel tey ba nga yegg si fii. Yéen ñaar ngeen di ànd di mbapat ci lu ne, parce que relation lu difficile la, mais ci beneen côté bi tamit mën na yomb ci déggoo bi ngeen déggoo tey moo waral tey lii taxaw. Bi mu taxawee tamit, saa su nekk day am solo, mais ngay fàttali ni ngeen ko débuté ba yegg si fii. Ma xaalisu kenn dugg si seen xaalis, seen propre xaalis la ngeen ñafe ba yegg si fii tey. Tey bu ma la déggee tey, place bi bi nga ko tijjee yàgg na wala yàggul?
Place bi maa ngi ko commencé 2021.
2021.
Waaw, 2021 la place bi taxaw, ñu daal di commencé liggéey, man ak sama soxna. Du lu kenn xam sax, xam nga dara sax bala ci nit def loxoom wala ay moyens dina si jàppale, daf fekk nga xam ko. Mais Yàlla dafa def ne ñun lépp lu ñuy gérer, man ak moom, ñu ñaar ñoo koy gérer, man ak moom kese. Voilà, fa lañ commencé jël suñu ay moyens bopp. Moom sax mën naa ne une grande partie moom moo gérer lépp, daanaka quasi totalité moom moo ko gérer. Voilà, yónnee ay produits, parce que moom moo fa nekk, man ma nekk fi di gérer, xam nga, di ñuy taxale di jóg ko daanu. Am na fu ñu jëkkoon nekk, Yàlla def ñu daal fay nekk bu nga xamante ni dañ dafa xamante ni foofu dafa tuuti woon si ñun, si lañ am fii nii daal fay nekk. Depuis fii nag am na fi lu ëpp at. Voilà, donc place bi ñu njëkkoon nekk, at ak tuuti rek lañ fa am. Yàlla daal di def ñu daal di ñëw fii nii ci fin 2022 bi. Ba léegi ñoo ngi fii daal ba 2024. Aussi ñoo ngi ñaan Yàlla tamit suñu borom dooli xéewal yi, parce que ñoo ngi prévoir ay yeneen projet, xam nga, ba waxuma la Dakar sax, mais Sénégal fu nekk ñu xam ñu fi. Voilà, loolu yëpp ñoo ngi nekk na suñu ay projet.
Am na solo, ndax nee naa la saa su nekk nit lépp looy liggéey rek na nekk loo xam ne loo gëm la, loo maîtriser. Mais yow, est-ce que yomb na tamit nga nekk ci benn instant produit tey ngay wax nit yi li nga war a diwoo, ngay xam tey lan la war a mun a mixer ci diw bi muy jël, ban huile la ci war a def ak ban façon lan la ci war a def ba tey mu am peau bi mu soxla tey si góor? Yombul, parce que diw da ngay dégg ñu naan la jigéen rek moo ko war a jaay parfois, mooy loolu. Léegi yow tey lan nga ñu mën a expliquer ci loolu, parce que loolu yombul?
Yombul, waaw, bonne question sax. Vraiment lii moom pertinence bu garaaw la quoi. Yow moom da ngaa doy waar, ku ne xam ne say xeeti question parfois da ngay laal fu jare la. Bon, ñun lépp lu ñuy def, dama koy faral di wax samay client, dama leen man bala maa teg produit wala maa exposé produit moom saytu naa ko, xool naa lan lay def, xool naa lan moo ko tax a jóg, comprendre nga, xool naa ban nit moo ko war a utiliser, xool naa produit boobu tamit ban produit la war a mën a àndal si yaram doomu aadama bi. Parce que wàllum les produits parapharmaceutiques yi, mooy les produits authentiques là, les produits skincare, dafa nekk produit yoo xamante ni baax na trop si yaram, mais soo ko jaayee ki nga ko warul jaay, wala mu utiliser ko nu mu ko warul utiliser, da koy jural li ñu naan comme jàngoro saafara, nu ñu koy waxee.
Sa jàngoro buy jur.
Xaw ma nu koy waxee, waaw, voilà. En quelque sorte daal. Moo tax ñun produit yëpp ñun dañ koy saytu, xool bu nekk ban façon ni ban, parce que dafa am type de peau. Ku nekk dañuy jéem a xam sa type de peau. Xam naa du ñàkk ñoom boo leen laajee sax danaan papi de boo ñëwee li la njëkk a wax ban type de peau nga am. Mais su ne ma xamul, par ay question réponse, man ak moom waxtaan, dinaa xam kii ban type de peau la, xam kii réellement lii ak lii mooy problème am, ba ñu ko apporter benn solution boo xamante ni mooy faj, mooy saafara maanaam li mu am quoi. Bu nekkee ci ay téléphone la yoon tamit, dama naan la envoyé ma sa kanam, photo sa kanam wala photo naa nga envoyé ko WhatsApp, après ma daal lay laaj, parce que su ma gisee man dinaa xam tuuti quoi. Aussi expérience tamit di ci jouer, parce que kenn xëyul rek xam lépp. Ba bien vrai que théorie baax na trop, mais aussi pratique bi ak théorie bi du bokk. Commencement bi tamit di nga def di lajji, di def muy échoué, mais à la fin di nga dem ba xam ne nii lii ak lii noonu la demee quoi. Voilà, donc dama naan saytu la, gëstu la, di seet, parce que ñun tamit jàng nañ. Defe naa bac plus 2 ba waaye sa troisième année laa nekk en sociologie. Ku nekk xam ne loolu tamit niveau la quoi. Voilà, donc loolu moo ñu permettre à ce que ñuy mën di kii di def ay recherche, di xam aussi bu ñu ak expérience bi tamit. Donc ñaari noonu laa mën a wax quoi, ay recherche la ak expérience bi quoi. C'est un peu ça, waaw. Loolu moo ñu permettre à chaque fois client bu ñëwee dañ naan la lii mooy baax si yow, ci Yàlla ki def sutura quoi. Ba ñun wax dëgg fa Yàlla, li may wax chaque jour mooy client musuma àgg si ne ma lii wala lee. Ca jafe na trop nga nekk ci milieu bi nii, wàllum cosmétique, ci wàllum ku ne xam ne jëflante ak jigéen xawul yomb. Ñun Yàlla suturaal nañu ba client mosuñu àgg si, parce que ñun moom li nga soxla carrément dañ naan la lii la, li baax si yow dañ naan la lii la. Bu nekkee tamit dafa manqué wala amu fi, dañ naan la carrément amu fi. Bu fekkee tamit li nga am sa yaram dafa doy waar trop, dañ naan la gisoo dermato, boo gisee dermato bu la consulter ne la jëndal lii ak lii, boo ñëwee subaa ñun ne la ko jaay. Voilà, en quelque sorte loolu la daal.
Day am solo saa su nekk, nee naa la ñuy fàttali liggéey bi ñu nekk ñoom, parce que day am soxna yoo xam ne dañuy jàmb ay produits fii Sénégal di ko jaay, te produit yu parfois ñu jaay ñu ko. Li may wax chaque jour, man animatrice laa, mais du ma promouvoir kenn ci diw. Man diw damay dem jënd sama xaalis, parfois ñu may ma diw, mais du ma ko diwoo parce que sama yaram dafay dekk ay rougeole, te yooyu dama koy bañ, parce que loolu dalay gaañ, indil la ay problème. Kon xale jigéen ñi da leen bàyyi xel ne xale yu góor yi ngeen di xeeb parfois ci jaay diw, Ñoom ñoo gën a xam, parce que parfois di nga ci tase ku jàng, dina mën a lire, dina mën a xool lii composé ak li war a ànd ak sa yaram ak lu warta ànd ak sa yaram. Kon nag chaque jour li ma leen koy waxee, da ngeen di seeti sama waa ji biir Kër Massar, ndax nee naa la moo fi teg loxo. Di ngeen gis boutique bi tout le temps, macha Allah, Yàlla na gën a law. Da ngay fekk clientèle bi di fi nekk saa su nekk, te moom mi ngeen fiy gis ni mu mel nii ci caméra bi, noonu ngeen koy gisee, noonu la oyofee, noonu la jàppee njàmburam, noonu la fonkee nit, noonu la bëggee nit. Te nit bu demee di jënd benn affaire, boo koy accueillir, da nga koy accueillir lu neex, mu mun a jox xaalisam, xolam sedd. Mais di ñëw di nit di déplacé wu ñëw sa place, nga koy ñàkki kersa parfois, de leen si bàyyi xel. Papi nag ni mu mel noonu la mel, du jëmmam ji taxul, parce que yàgg nañ te nii laa ko xamee boobu ba tey, te dara ñaawul, wax dëgg Yàlla. Mais papi, tey parfois nga gis góor boo xam ne day am ay peau grasse, am yaram bi yoo xam ne da ciy génn. Day baax nga leen di fàttali ñoom yan produit la ñu war di jël ak boutique bi du jigéen rek ñoo fi war di ñëw, góor yi tamit dañu war di ñëw di defar seen yaram, parce que day baax ci góor. Parce que gis nga ki ma àndal, sama caméraman bi, jabaram xaw ma moo ko def toppatoowul xaw ma, mais damay bëgg nga insister ci xale yu góor yi, parce que gis nga ko nii mu mel nii. Bala ma dem dama ko fi bëgg wutal gàmb muy diwoo. Ma fàttali xale yu góor yi, parce que day am solo ci lañ bokk.
Bon, loolu nag day yomb, parce que léegi pratiquement xale yu góor yëpp dañoo bëgg seen bopp. Loolu na maanaam day ñoom li ñu soxla moom soxla ku leen woose, parce que ñoom ñoo fi dèjà. Léegi ñoom la lañ soxla? Ku leen leeralal. Parce que sama dernière vidéo, xaw ma xam gis nga ko, moo dugal ci suñu TikTok bi. Maa ngi naan leen am na diw yoo xamante ni góor mën na ko utiliser comme jigéen mën na ko utiliser. Waaw, gis nga ko ah. Voilà, maanaam pour expliquer leen ne les produits authentiques là amuñu problème yooyu. Ñoom bu ñuy def dañuy xool selon ce type de peau. Kii peau am lii la def, peau bi lii la laaj. Léegi maintenant peau boobu, problème de peau boobu nag, jigéen mën na ko am aussi bien comme góor mën na ko am. Donc les produits comme pharmacie, supposons nga dem di jënd garab. Bu nekkee da ngaa palu, day jaay garab palu. Fekkee leneen la, garab leneen lay jaay. Que ça soit nga nekk góor wala nga nekk jigéen, dañuy xool sa nature feebar lan la, ñu daal lay jox produit yoo xamante ni mooy dem ak moom. Aussi bien su ñun tamit noonu la demee. Boo ñëwee dañuy laaj sa type de peau nan la. Voilà, bu nekkee ñu góor ñi dañuy ñëw, ñoom parfois duñu comprendre yenn termes yi, comme jigéen ñi si lay gën a yomb. Mais ñoom bu ñëwee dañuy waxtaan ak ñoom, comme ni ma la ko waxoon, ci ay question ak réponse, ñu si la ñuy basé wu ba dem jox la produit bi nga xam ne nii moom nga soxla, ak tamit li ñuy gis suñu kanam quoi, li ñuy gis suñu bët, maanaam bi la xoolee li ñuy gis yow, su yow la ñuy basé wu ak li ñu lay laaj nga ñuy tontu, ñu daal lay proposer ay produits. Xale góor yi, waaw, fi am na produit fii pratiquement mën naa ne à part maquillage bi, leneen li fi nekk yëpp góor mën na ko utiliser comme jigéen, parce que amul ay produits yoo xam ne day xeesalaate, amu si. Comprendre nga? Ay produits américains, ku dégg xam ne produit yooyu mënu xeesal doomu aadama. Waaw, c'est ça en fait. Donc am na ay, comme ni ma la ko waxee, marques yi, ay CeraVe, ay Roche-Posay, ay Neutrogena, ay Bioderma, sont des grandes marques yoo xamante ni waaye diw ñu bay defalal jigéen kese. Comprendre? Ay marques internationales lañ. Donc ñu yëpp dañ kaa ay marques yoo xamante ni dermatologue ñoo koy saytu ba koy recommander nit yi. Donc marques yooyu ni ñuy jël en compte góor comme ni ñuy jëlee en compte jigéen. Donc les problèmes de peau moo leen soxal, les types de peau carrément, mais pas ay couleur de peau wala genre quoi, ay góor wala jigéen. Comprendre nga? C'est ça en fait. Donc xale yu góor yi fii seen kër la, comme ni ngeen koy defee. Bien vrai que jigéen ñi nag ñoo gën a bëgg yi nii, comprendre nga? Parce que ku ne xam na ne culture góor xawul demee noonu trop trop, mais góor yi wax dëgg fa Yàlla ñoo ngi ñëw, ñoo si jiyee. Par exemple sama waay moo ko jox bii bu ci mel ni Acné Control Cleanser bi, dafa nekk gel nettoyant boo xam ne ni c'est de la marque CeraVe. Mu nekk pour ñi nga xam ne ni ils ont la peau grasse à tendance acnéique. Quand on parle de peau grasse à tendance acnéique, mooy ñi nga xamante ni non seulement seen yaram day niin, ils ont le visage gras, maanaam seen yaram day faral di niin, ba pare dañu am li nga xam ne mooy ay acné. Parce que nee naa leen à chaque fois peau grasse boo koy négligé, nga bañ kaa traité comme il se doit, à la fin day dem ba jural la ay boutons d'acné. Maintenant bouton noonu lu muy gën di yàgg, peau grasse bi traité woo ko, day gën di développé quoi, day ba nekk ay boutons yu ngante, ñu koy woowee ay acné. Donc gel nettoyant bi nii loolu lay jënd si doomu aadama. Donc que ça soit nga nekk góor, que ça soit nga nekk jigéen, bu nekkee loolu moo présenté ci sa visage, dañ la koy jox boo ñëwee.
Même boo xeesee.
Même boo xeesee, même boo ñuulee, parce que yii nii xeesalul nit, ñuulalul nit, garab la boo xam ne day faj. Parce que ñun suñu domaine dafa am ñaari bokkul. Benn bi maanaam luy faj la. Luy faj boo ko déggee mooy maanaam li nga xamante ni te da nga koy utiliser, da ngaa am lii mu daa koy faj ba wér ci yow. Maintenant li rafetal mooy par exemple te da ngaa ñëw nga ne da ngaa manqué éclat, ñu jox la ay vitamine C yoo xamante ni ay révélateur d'éclat la, ay booster d'éclat la. Donc dafa am ñaar yooyu noonu, ñaari aspect yooyu noonu. Lii pour faj la, da nga koy jël, da nga am bouton, mooy faj bouton yi, da nga am ay taches, lii mooy faj taches yi. Ak beneen domaine bi nga xamante ni mooy ki am ay ki manqué éclat, ki yor xamante par exemple yow nga nekk nit ku xees, mais nag ne sa visage bi partie bi daa ñuul, comprendre nga? Souvent li ñu jox ay révélateur d'éclat yoo xamante ni boo ko utilisé day uniformiser sa teint bi, mu daal di nekk benn. Voilà quoi.
Waaw, maa ngi gis beneen boo xam ne nii tamit caméraman bi mu ngi ma koy jottali. Bii tamit damay gis tout le temps mu nekk diw boo xam ne c'est à saluer, nit ñi bëgg nañ ko lool. Lan mooy diw bi, lan la?
D'accord. Fi ñu jógee sànq rek fi laa ñëwaat ba tey. Mu nekk vaseline Coco Radiant. Ku ne xam na ne teint marron bu normal, vaseline Coco Radiant bi nga xam ne mooy original bi nekk 100% américain, moom moo ci mën foofu. Donc teint laa wax, voilà, waxuma góor, waxuma jigéen.
Bii góor ñi xam nañ ko, ni ko jënd bu baax, aussi bien comme jigéen ñi. Donc borom teint marron yi nga xam ne dañoo bëgg teint marron bu set wicc, bu rafet, dañuy jël bii nii. Mën nga ko accompagner sax huile am na huile quoi. Donc ñoom ñaar boo ko boolee day hydraté bu baax a baax, jox teint marron bu rafet, du xeesal kenn, du changer sa couleur de peau dara, ni nga mel noonu lay bàyyi, mais da koy embellir. Donc dina baax si góor aussi bien que dina baax si jigéen.
Mais parfois, Papi, damay dégg tout le temps ñu naan jigéen ñi naan diw bi may diwoo, comme lu mel ni François, boo ko bugseewul du la jik, parce que day geex wala day dindi li nekk ci sa yaram ba pare dogo defar sa yaram. Mais da ngay dégg tout le temps, comme man mi du ko diwoo, damay dégg tout le temps ma ne François dafa yéex wala dara. Yow lan ngay wax ci loolu?
Bon, le problème mooy clients yi ñoo amul patience, amuñu patience. Te qui parle de skin care, qui parle de produit authentique, su da nga ci war a sous-entendre lan li nga xam ne mooy patience. Parce que produit yi baax na trop, mais nekkul yu utiliser mu def vite fait mu daal def résultat. C'est-à-dire c'est à long terme. Te produit français yi aussi bien comme les produits américains et produits authentiques lañ. Boo ko utiliser, il va falloir que nga jël sa temps. Petit à petit nga daal di gis résultat bi. Parce que nee naa la gars yi defuñu ay diw xeesal, parce que ay diw yoo xam ne nii ay dermatologue ñoo ko recommandé, di ko ñoo ko saytu, di ko recommandé doomu aadama yi. Donc nekkul diw boo xam ne ni day yàq der. Te ku nekk xam na ne sérum yi ñu ciy def di ko renforcer, di ko booster, mën naa nekk loo xamante ni luy yàq der la. Voilà, néew ma nag day yàq der quoi, mais mën naa am da koy yàq der. Donc ñoom dañoo bëgg loo xamante ni moo nekk fast action bi quoi, mooy mu gën a gaaw.
Am solo saa su nekk ñuy fàttali rek, nee naa la nit ki ci liggéey bi mu nekk ak dëgguteem ak fullaam ak ay valeur am, ndax nee naa la dóor waar boo ci nekkee da ngay am ay valeur ci sa bopp ba ku la gis naw la. Papi, day am solo saa su nekk ñuy fàttaliwaat, parce que gisaat naa beneen xeetu produit bu nekkaat ci sa loxo, ma bëggoon nga expliquer ñu produit boobu lan la.
Waaw, bi dafa nekk benn produit boo xam ne nii nag mën naa ne actuellement bokk na si gën a dominer quoi. Mu nekk niacinamide Paris bi nga xam ne maanaam pour ñëpp, pour defar nit yaram la moo ko tax a jóg. Parce que tey xale yu jigéen ñu si bari dañuy yàkkamti, comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, di utiliser produit yoo xam ne nii day yàq seen der yi, day gaaw pour ñu xees affaire yooyu. Ñu dafa nekk ay diw yoo xam ne nii ay produits yi ma la wax sànq rek, dermatologue yi dañ ko saytu ba mu baax a baax a baax. Waaw, daa koy recommandé nit yi pour ñu koy utiliser. Donc bii dafa nekk comme genre Topicrem Mela. Ma daal di waxaale produit boobu, mu nekk produit baax aussi, ah, boo xam ne tamit dermatologue dañu koy recommandé nit yi. Mais bi seulement que da ko gën a gaaw, parce que les éclaircissant la, mais petit à petit ngay gis ne sa yaram moo ngi set, day génne ay taches, comprendre nga? Yaa am na ñoo koy jaar sax naan leen seen réew yi ñoo ngi koy defar, comprendre nga? Day génne ay taches, dafa baax si ay signes de vieillissement. Donc mag mën na kaa utiliser comme ndaw quoi. Mu nekk vraiment diw bu baax a baax. Waaw, mënees na ko booster nag pour mu xeesalaate quoi. Bu fekkee comme ñi nga xam ne nii amuñu temps pour xaar, man am nañu possibilité daal koy booster vraiment, di daal di gën a gaaw a def effet. Mu nekk nii baax na trop. Am na ay crème de visage, am na ay sérum facial, am na ay gel nettoyant vraiment, ak gel douche bi nga xam ne moom tamit dafa baax trop. Waaw, day adoucir peau, xam nga, di ko nettoyer bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Voilà.
Mais Papi, boutique bi du diw rek moo fi nekk. Parfois ngay gis ay produits yoo xam ne dañ koy naan pour say yaram bi di normal. Yooyu tamit day baax nga ñu koy won saa su nekk, ak ay poudre yi nga xamee ne tamit poudre marque la, ak ay lèvres rose yoo xam ne tamit yu marque la, yu baax qualité yi ngay jaay. Foog nga won ko nit ñi, ñu gën a xam ne place bi du diw kese moo fi am.
D'accord, parce que après xam naa saa dina ko kii, dina ko wone mu li nga xamante ni mooy complément alimentaire, parce que lu am solo nga wax, ah, lu am solo nga abordé, parce que ñun dañoo amul culture d'utiliser les compléments alimentaires, parce que comme son nom l'indique rek, lu complété suñu alimentation la, suñu organisme. Donc nit ki, c'est très normal, parce que ngay gën di jëm mag, parce que ngay prendre âge, c'est très normal sa kii, sa collagène sa yaram di daal di wàññeeku. Parce que bu leen fàtte ne à partir de 25 ans à 30 ans, nit ki mën ngaa commencer foofu noonu di utiliser li nga xamante ni mooy les compléments alimentaires, mu lay renforcer. Yaa xam ci wàllum collagène la, yaa xam ci leneen lay renforcer, mais nit ki daal looy gën a nekk mag, ku ne xam ne sa yaram day commencer di lâcher. Donc c'est très normal ngay consommer loo xamante ni lu baax lay nekk sa yaram, loo xamante ni lay dooleel. Bokk na si newsel collagène ba nekk si kaw nga ne boobu noonu par exemple day sa yaram bi da koy ritaxal, daa koy delloo ndaw, maanaam anti vieillissement la. Boo ko utiliser, da ngay gis ne sa karaw yi mooy gën a ñëwaat, bu noonu ruus day arrêté, bu fekkoon ne day damm yooyu noonu yëpp day daal di arrêté. Da ngay gis ne aussi sa ongle yi ñoo ngi poussé, donc day may ongle, day defal li nga xamante ni mooy sa yaram aussi.
Da nga koy naan?
Da nga koy naan, da nga koy naan, mais am na poudre, am na aussi gummies yoo xamante ni comme genre tàngal la, lu ñuy màcc la quoi. Donc am na poudre bi, am na liquide bi. Liquide bi nag man du ma sawar di ko jaay lu bari, parce que xam nga conditions yi nga ko war a utiliser ak fi nga ko war a teg ba nga xamante ni du yàqu. Waaw, boobu la, waaw. Kon fi nga ko war a teg ak conditions yi nga ko war a utiliser sa kër, di ko denc ba nga xamante ni di ko conserver daal ba nga xamante ni du yàqu, c'est tellement difficile. Moo tax man du ma sawar di jaay nit yi ces genre de produits comme liquide bi, comprendre nga? Moo tax du ma faral di ko jaay, mais li ma ëpp di jaay bokk na si bi nga xam ne mooy poudre bi ak li nga xamante ni mooy nekk.
Poudre bi dañ koy naan?
Dañ koy naan, waaw, poudre bi dañ koy naan.
Comprimé bi tamit wóolu nga nit di ko jël?
Yee, dañ koy jël.
Kon man mun naa ko jël.
Comme par exemple yow nii mën nga jël beneen bu 180 bi. 2 mois de traitement la. Tu comprends? 2 mois de traitement la, da koy utiliser chaque jour 3 la.
Léegi man dinaa ko essayer, su ko defee gaa yëpp xam ko.
Da nga koy essayer daal gis
mun ko jàllale waat ci émission bi, incha Allah.
Exactement.
Loolu bul xalaat. Ay ca day am solo saa su nekk. Nee naa leen fii lay xewee, ndax nee naa leen émission bi émission fësal la, yéen a ko moom, xaj ngeen ci yéen ñëpp. Di ngeen gis numéro téléphone bi saa su nekk ci bas d'écran bi, ndax émission bi pour fësal li ngeen di jaay la, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Nee naa leen site bi seen site la, yéen a ko moom, yéen a ko mën a dooleel, yéen a ko mën a puus, ndax biir Kër Massar la ne, ndax tey ñun mënuñu wàll yaan feneen te ñu am njaboot goo xam ne ñu ngi fii di liggéey di dóor waar. Waaw Papi, tey lan mooy sa dernier kàddu tey ak lan nga xamee ni tey bëggoon naa tey sa ki nga fi bàyyi tout le temps mu jox ma benn kàddoom, parce que moom laay fekk même boo fi nekkulee, moom laay fekk ci boutique bi. Mais yow da nga may tënkal rek yow, su ko defee moom ma am lu ma ko laaj tuuti, su ko defee ma tëj émission bi.
Waaw, d'accord. Sànq ci njëlbeen maa la ko doon wax naa la il faut mu wax, il faut mu feeñ si, parce que moom mooy sama lépp. Mooy sama lépp. Man nee naa la man ñoom laa, muy sama soxna muy moom, ñoom ñooy boutique bi. Ñooy boutique bi. Kii mooy dem di sonn, kii mooy dem di dugal, kii mooy dem di jënd. Bu ñëwee ku ne xam na ne papi dañaa am yow doo toog, maa ngi dem. Ku ne xam na góor dem lijjanti ji, dem gérer ji leneen ak leneen ak leneen. Donc c'est elle qui reste ici, moom moo fi nekk, moom moo xam ne sama client yi, moom moo yor ñoom ay numéro, moom mooy coordonné lépp quand je ne suis pas là, moom mooy ubbi, moo fiy gérer vraiment, moom mooy lépp boutique bi. Waaw, mais li ma fi may tëjee nag mooy di ko remercier, di remercier sama soxna aussi, parce que tey bu ñu nee Papi rek moom la. Li gars yi naan derrière chaque grand homme y a une grande dame. Waaw, loolu dama koy confirmer quoi tey ci sama soxna, parce que vraiment noonu la ma taxawee quoi en quelque sorte. À part ça nag, maa ngi remercier sama cliente yëpp, di la remercier yow ak sama waa ju baax ji nga xam ne li ngeen def nii tey dafa baax, dañuy gën a motiver, parce que ñun soxlaa ñu ku ñu jox xaalis, ah soxlaa ñu ku ñu wër tamit di ñu wax loo xam ne ni nekkul si yow wala di moo naaw di moo nangam. Li ñu soxla rek mooy ku ñu gis bëgg ñu jàppale si naka ci fësal ñu ci naka kii suñu effort nga ñuy encouragé. Donc ñun encouragement yi nii moom lañ soxla. Donc mooy ci remercier, di ñaan Yàlla tamit seen lii mu jëm kanam, vraiment jàmbaarloo daal dem ba foo xamante ni yéen sax amaana xaaral leen ko fa quoi. Vraiment kontaan naa trop nag. Ok, waaw, merci beaucoup.
Ma ak bu rafet, dama koy dékk sama micro rek mu ayca. Comme ni ma leen ko waxee rek, mënuñu dem te dékkuñu la mu nekk jàmbaar tamit, nekk jigéen nungoo liggéey, te loolu la ñuy doyee jigéen. Papi bàyyi ko fi mu am fulla, am fayda, am ay valeurs yu nekk ci moom nag. Ah, nee na tey dafa bëri kersa, waaye Yàlla xam na ne bëriwul kersa. Maa bel ci loo ne?
Maa ngi fi.
Noo def?
Maa ngi si jàmm.
Yaay noos?
Maa ngi nii rek, alhamdulilah.
Tey sa digganteeg Papi ba mu am benn confiance bi ba teg la ci place bi, ngay make up yu baax yi, di toppatoo clientèle yi bu ñu ñëwee, ngay pose, nga nekk nit ku baax nag, nit koo xam ne nit ku dal nga te yombul ci jigéen ñi. Tey lan la la defal tey ba nga yegg si fii ak moom?
Ah, Papi de moom.
Sama doo xool caméra, looy rus? Maag yow ay wax xamante ne jàpp ci rek wuy ma lii boo ma ko defee man sax damay rus te man bëgguma rus. Waxal waay.
Ah, Papi de moom franchement nit ku baax la. Avant may liggéey fii dama daan jëndee ci moom ay bagage, mu may jaay ay maquillage yu baax. Macha Allah, nit ku baax la. Aw ma ci aw ma laa war a wax sax.
Xamoo loo war a wax nii ndax da nga rus nii. Rusul parce que parfois nga ñëw ci place bi di jaay normal. Léegi kon wax ma place bi exact fan la nekk ci Kër Massar.
Place bi moo ngi fii si Kër Massar, boo passé banque agricole bi, côté boobu noonu la nekkee. Boo ñëwee ba ci Sakaya bi, en face Sakaya bi fa la place bi nekkee.
Fàttali ma seen numéro téléphone yi.
77 857 16 39.
Ak ban boobu rek ngeen yor?
Beneen bi 77 138 75 24.
Waaw. D'accord, ay ci am na solo. Moom dafa bëri kersa, nañ ko baal. Ah, tubar fakàlla, ni ma leen koy waxee, émission fësal seen fësal la, yéen a ko moom, yéen ñëpp xaj ngeen ci, ndax nee naa leen télé bi seen télé la, yéen a ñu mën a dooleel, yéen a ñu mën a puus ñu daal di tàkk, ndax nee naa leen jàmmaarloo seen yëf la. Mais dañuy amaat contentement bu baax a baax, ne leen lépp lu fi jub ndimbalu suñu borom la, lépp lu dëng man mu xeebu mi la. Tey dama ñëwoon seeti Mama Makeup chez Papi, ma koy remercier bu baax a baax ci oyof gi mu oyof. Ah, di leen ñaanalaat jàmm, di baaluwaat ñëpp ak di baalaat ñëpp ak di béggewaat sama waajur bu jigéen ab doog mbay njugu mi ci pour bopp la jàmm ci yow. Ah, di béggewaat sama borom kër Alassane ak seeni fépp foo mun di nekk, Yàlla na ngay am jàmm ak képp koo fa nekkal ci barke yonent bi. Sama gars yi, jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen émission.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.